Amul en aucun cas Cour des comptes fu mu ko tuumaal ci wàllum détournement wala maanaam luubal alalu askan. De ce fait, moom àdduna ci, mais teewut tamit wax na ne jot na ab notification pour ca diwaanu pencum ndawum réew mi. Gis nga semaine bile waxtaan nañ fi ci lu jëm ci wàllum haute cour de justice sur son sort. D'abord, ndaka nga jàngatee, maanaam c'est un peu pléonasmique, day ñëwaat di ñëwaat affaire maanaam Covid, donte libéré nañ ay nit di libéré, mais da ngay gis ne ba tey am na ñu des ñoo xamante ne dañu ne seen cas il faut ñu statuer le sort, alors que Cour des comptes moom il a dit que tudd ko ci benn mbir, alors que mbir mi ban moo si sa lecture?
Waa léegi boo Cour des comptes tuddul, kan moo ko tudd?
Nee na daal dañoo bëgg a lever kiiwam, maanaam haute cour de justice lañ ko bëgg a traduire.
Waaw, xam nga, bu fekkente ni si man Abdou Diouf Sarr li mu def ni communiqué bi mu def, fi mu doon safee mooy que ni mu dem ba Assemblée nationale, mu dem démentir li nga xamante ni si moom lañ koy def. Mais xam nga Cheikh, ñu tudd la ci benn mbir rek, nga ni ko ca jukk di jéem a setal sa bopp de layal. Gis nga, même boo layal sa bopp tamit, loolu ça ne passera pas. Parce que surtout Sénégal yi ñoom ñooy toog, mën nañoo wax, crier, mën nañ la jàppale, mën nañ la soutenir, nangam ak nangam. Waaye Cheikh, du tax mukk mënta tee député yi, du mënta tee sa régime la bu la bëggee traîner en justice, da lay traîner en justice. Le cas de Farba Ngom moo ngi fii, le cas de Lat Diop, le cas de Mansour Faye, ñeneen ak ñeneen en est une parfaite illustration. Mënta tee ñu jàpp ko buñ ko bëggee jàpp, parce que ñoom aussi noonu la ñu mel. Ci lu ñu nekk mooy que ni benn processus ci li ñuy wax, li ñu tuddee li nga xamante ni si moo daal nekk la reddition des comptes, donte ñun ñëpp xam na ni cette reddition des comptes a lamentablement échoué. Xam nga, là c'est clair. Mais nag comme ñoom toog nañu, amatuñu lu ñu def, daanaka foog ñu jim a kut ay dossiers ñu teg, mais ñu jim a xool coppati nit ñi nànk par benn par benn di tëj. Parce que man damaa jàpp ni li am ma des mooy que ni Cheikh, jour bi ñu ni kirtim Mansour Faye la ñu waroon jàpp Diouf Sarr, ni ko ñu teg ci wet gi, ni ko Mansour la ci yow Diouf Sarr doo rëcc, ndax yéen ñaar yéen a bokkoon. Ndax mënoo ni kii Cheikh moom moo yoroon wàllum ceeb bi, kii nekkoon ministre de la santé, nga xam ni léppam lépp ci loxoom doon jaar, wala boog lépp ci avalam lay jaar. Cheikh, nga jàpp Mansour bàyyi ki xamante ne, parce que man sama waxu démb, sama warki barki démb ñoo yam. Ndax man, si tu te rappelles bien, jour bi ne Mansour Faye laa ni naka la ñu mën a ni jour Mansour Faye bàyyi Diouf Sarr muy taxawal, loolu mënta nekk. Li mën a def mooy que nan boole ñoom ñaar ñëpp, ñu gëstu leen ba xam ñoo def wala defuñu. Léegi nag comme wàllu Mansour Faye wéy na ba moom noo leelam actuellement amatul dara luñ ko topp ci wàllum ceeb bi du mel noonu. Léegi nag c'est au tour de Abdoulaye Diouf Sarr, l'ancien ministre de la santé. Ba xam Diouf Sarr li ñu lay jiiñ yaa ko def wala defoo ko, c'est la grande question. En tout cas man je ne saurais dire xaw ba xam yaa ko defam defoo ko, waaye nag lu am ba des mooy que di sa régime là buñ la bëggee tëj moom nga def defoo dañ lay tëj. Parce que le cas de Farba est là, c'est un exemple fi nekk. Def na deful, leerul leen wala leer nañ, teewul bañ ko bëggee dañ koo tëj atum Yàlla lëm. Farba gi ci biir kaso bi ba léegi ni amagu leen ni Farba moo def loo deful. Chaque jour chambre d'accusation dañ ko jox liberté provisoire, teewul ñu ko tëj ci biir kaso bi. Léegi nag ba xam loolu ngay ragal ou pas moo tax nga teel a génn pour avertir l'opinion publique ci li nga xamante ni si moo ko peut-être une éventuelle mandat de dépôt ou pas, je ne saurais dire, ñaanu ma ko Yàlla ñu defal la ko, mais en tout cas lu ne xaj na ci. Parce que gars yi moom bu ñu la xasee ba yóbbu fi nga xamante ni moom moo nekk pôle judiciaire financier, parce que nga dégg li grand bi waxoon un jour, lu pôle judiciaire financier def Cour suprême yàq ko. Mais est-ce que pôle judiciaire financier boobu noonu tey bu dikkee, buñ la yóbbu haute cour de justice, gars yi pôle judiciaire financier lañ la yóbbu, est-ce que ñoom dañuy ordonné li nga xamante ni si moom moo nekk bracelet électronique, dañuy ordonné mandat de dépôt, leen luy ordonné, je ne saurais dire. Mais en tout cas li am ba des mooy que ni bu lee koppar Covid 19 bi da la cee jiiñ ni yaa ko def, demal nga setal sa bopp. Bu dee defee ko aussi tamit, demal nga setal sa bopp. Kii nu mu tudd sax, Moustapha Diop, ba tey mu ngi ci kaso bi, génnagul. Daal moo ko fa téye? Est-ce que bañ gi mu bañ ne du ma ànd ak ñoom moo ko fa téye ba mu déet? Je ne saurais dire. Léegi Diouf Sarr, yow est-ce que du li nga ànd ak ñoom ba tey naga ni si nii moo tax ñu bëgg la sàkkal pexe? Xaw ma, je ne saurais dire. Mais en tout cas Cheikh, am na une question yoo nga xamante ni si ñu ngi koy posé ci wàll wi, parce que man tam Cheikh mënu ma comprendre. Boobu ba léegi tudd ñu Diouf Sarr, laaluñu ko, laaluñu ko ba heure bi ñu bëgg a ñëw bëgg a teg seen loxo ci kaw Diouf Sarr. Wax dëgg Yàlla jaaxal na ma. Est-ce que dañoo sekk ay waxtaan ak ñoom pour mu intégrer leen Diouf Sarr lànk? Yooyu yëpp mën na cee am, parce que aussi ñu bëree bëree bëri ci ñoom parfois dañuy dem waxtaan ak ñoom, ñu lànk, ñu bëgg a ñëw créer li nga xamante ni moo nekk ay dossier. Am na ñu bëri ñun fi créer ay dossier wala ñu silliwaat li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay mbóot. En tout cas mais man li ma jàpp ci mbir mi mooy que ni képp ku nga xamante ni si.
Dañ la tudd ni dangaa laal kopparu askan wi, dangaa war a dem nga leeral ko, parce que man li ma gëm mooy que ni képp ku ñu dénk, dangaa war a dem nga leeral. Fii le président waxoon ni un jour, yaa ma ko wax fi ngeen le président, yaakaar naa conseil des ministres, ñu ni dañuy def ay audit, maanaam di saytu li nga xamante ni si moom moo nekk direction yi ak agence yi. Est-ce que def nañ ko ba léegi nii? Xaw ma, mais en tout cas man li ma gëm mooy que ni képp comme dañ la dénk ab direction, ñu dénk ab agence, képp ku ñu tàqal ndomba tànk, bis boo demee ba wàcc wala diir bala ngay wàcc sax, moment bi nga ko yor, du ñoo war a wëy di la saytu, di xool ba xam mbir mi naka nga ko yoree, fan nga ko fekkoon, fan la toll, lan nga ci def, lan nga ci def, koppar gi dugg ak génn naka la demee. Mais actuellement fii ci réewum Sénégal moom, Cheikh, wax dëgg Yàlla, un ministre ki mënu ko topp détournement de deniers publics, parce que ministre du ordonnateur de dépense, du exécuteur de dépense. Moom koppar gi mu génne, moom génnewul, DAGE bi moom mooy génne. Peut-être na mën na ci am l'aval du ministre, mais moom wax dëgg Yàlla, bu dee loolu kese la, Diouf Sarr xelam mën naa dal, ndax gëw ma ni dinañ ko jàpp ci li nga xamante ni si moo nekk am détournement. Buñ ko tëjee tamit, ñoo xam dañ ko tëj, ndax fii moom tëj fi nit 3 weer, tëj fi nit 4 weer, gën wut jox ko noo leen ni ko demal nga ñibbi sa kër, toppatul la dara. Am na fi tëj fi nit juróom, tëj fi nit atum Yàlla lëmm, tëj fi nit 13 weer, tëj fi nit 14 weer, xëy xëy libéré ko mu dem, ni ko amatul la wala taxul bracelet électronique, du dara ci ñoom. Parce que aussi ñoom li ñu bëgg mooy que ni mbir mi du nan la tëj wala na nga génne koppar, mais wax ji mooy que ni ñoom nan la tëj pour faire plaisir à leur militant, pour dire que ni diw tëj nañ ko. Ñoom loolu rek lañ ci am. Tëj bi du diw def na wala wax na. Non, non, ñoom seen yoon nekku ci. Leen intéressé mooy que ni diw tëj nañ ko, dinañ ko sàcc, jaboot nañ ko, yàq nañ image am. Loolu moo leen ciy teel. Et aussi j'espère que depuis loolu ban toogee ba tey, avant ñu toog ba léegi, ñun yàq ci image doomu aadama bari na trop. Je pense que nag yàqu image bi doy na, diabolisation bi doy na, accusation bi doy na, ba ñu jàpp ci Cheikh ngalla nañu bàyyi ba xam kii liñ ko jàppe moo ko def wala def ko, nañu am ay preuves tangibles yu mën a teg ci sur la table. Mais comme Diouf Sarr nee na amul benn rapport Cour des comptes boo nga xamante ne si boo moom moo ko épinglé, nañu mën a def mooy que ni suivre l'évolution de l'information pour xaar boo xam, parce que si je me trompe pas, ay côté le 16 xaw ma le 20 xaw ma, côté yooyu noonu ci leen wax ne ci leen ko yóbbu devant la Haute Cour de justice. Bu ko defee ñu xool, parce que aussi ñoom dañoo am privilège de juridiction. Bu ko defee ñu sayt ba xam mbir mi naka la demee. Léegi nag Diouf Sarr, bu dee yaa def, ñu xam ne yaa def. Bu dee defoo tamit, ñu xam ne def. Waaye lu mën a xew daal, bay ba nga yóbbu sa ay document nga layal, ndax yóbbu document sax génne wala ci. Mansour Faye amul document bu mu yóbbuwul, Farba amul document bu mu yóbbuwul, Lat amul lu mu yóbbul, waaye teewul buñ ko bëggee tëj, dañ koo tëj. Fii moom kenn muccul, Yàlla muccul dong moo am. Boo sàgganut nag moom, xam naa ne mën nga faa woore, xaw ma nag. Yal na Yàlla musal ba doo fa woore, waaw.
Amin, amin, Yàlla bu mu fa wooree ah.
Waaw, yal na ko Yàlla musal daal.
Léegi de ce fait, si cas bi moom, il a précisé une chose importante, mooy que rapport Cour des comptes en aucun cas tudd ko. Mansour Faye, Cour des comptes tudd ko. Anam bi mu ko abordé mooy que ne affaire dafa doon def différenciation de prix. Léegi de ce fait taxul Mansour mucc ci kaso bi. Discordance entre les cours et tribunaux, entre li nga xam ne mooy Cour des comptes, Cour suprême, parce que Cour des comptes bu fekkee tudd ko te teewut Mansour demoon na kaso, donte après libéré nañ ko. Discordance bi am diggante justice ak les cours yi nga xamante ne dañuy statuer sur les sorts de certains politiciens, naka nga ko jàngatee? Parce que rapport bañ la tudd tekkeetul ne maanaam doo tëdd kaso, bu ñu sukkandikoo sur la jurisprudence de Mansour Faye.
Waaw, xam nga rapport Cour des comptes tudd ko ña, xaaral ma liiral leen ma kii Abdoulaye Diouf Sarr li mu wax. Abdoulaye Diouf Sarr, xam nga, comme ça mise en accusation léegi mu ñëw yàggut. Alors kon jàppale, c'est dans le cadre du dossier judiciaire ouvert au niveau de la Haute Cour de justice sur le rapport de la Cour des comptes en ce qui concerne la gestion des fonds force Covid-19. Li ma xam ne mooy que ni je tiens à rappeler avec clarté que le rapport de la Cour des comptes relatif à la gestion des fonds Covid-19 ne m'a imputé aucune infraction financière. Nous attendons donc l'ouverture formelle de la procédure afin de prendre connaissance des griefs précis qui fonderaient cette saisine. Loolu moo xam ne dans son post via ses plateformes numériques, Abdoulaye Diouf Sarr se dit pleinement attaché au respect des institutions de la République et au bon fonctionnement de l'État de droit. Et c'est dans un esprit de responsabilité et de transparence qu'il compte aborder cette étape, dit-il. Diouf Sarr a invité ses parents, amis ainsi que ses camarades du parti Renaissance républicaine, dont il est le secrétaire général, à garder leur sérénité et leur dignité. La vérité des faits finira toujours par Prévaloir. Alors lii moo nekk li nga xamante ni si moom la Diouf Sarr rek daal di xamle. De toute façon, kon précision de taille bi nga xamante ni si am na ci mooy que ni moom nee na rapport Cour des comptes bi nga xamante ni si moom la ñu def ci la gestion des fonds force Covid 19, amul benn yoon boo nga xamante ni si daal na ko ci imputé, maanaam tudd na ko ci, amul benn infraction financière boo nga xamante ni si moom Abdoulaye Diouf Sarr def na ko. Léegi nag, sa mise en accusation bi, ñoom fan lañu sukkandiku pour dañ koy def mise en accusation? Xaw ma ko. War nañ ñu wax ni Abdoulaye Diouf Sarr lii la def, parce que ñoom dañ ni gestion des fonds Covid 19 la ñuy wax, mais yaakaar naa fonds force Covid 19 bile, rapport Cour des comptes mooy def. Comme nag moom Diouf Sarr nee na rapport Cour des comptes bu amul benn yoon foofu ci rapport bu tuddee, amul benn infraction financière boo ko xamante ne si def nañ ko. Ñun bëggoon nañoo xam ñi ni dañoo def sa mise en accusation devant la Haute Cour, mënoon nañu wax ni rapport bi moo ko tudd, wala fii la ko tudd, wala lii ak lii moo tax ñu bëgg koo def li nga xamante ni si moom moo daan nekk mise en accusation devant la Haute Cour de justice. Waaye en tout cas, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni man gëw ma di ternir l'image des gens, gëw ma Cheikh yàq gor, gëw ma diaboliser tamit gor. J'espère que lii ñoom am nañ ay preuves yu leer nañ yu war ni Diouf Sarr mi dafa lubal koppar, moo tax ñu bëgg ko vilipender ci média yi. Ngal la gàcce gi leen dal ci Mansour Faye, dal leen ko ci Lat Diop, dal leen ko ci Farba Ngom, dal leen ko ci keneen ak keneen. Gàcce googu moytu leen mu dal leen ci ki nga xamante ne si moom moo nekk Abdoulaye Diouf Sarr. Donte ne ñun ñëpp xam nañ ni vraiment ñoom seen dictionnaire le mot gàcce existé wu ci. Waaye nag ñun Sénégalais parfois gàcce daf ñuy dal, parce que gàcce tamit day bàyyi borom jàppale yow sa yoon nekkul. Ndax li leen dal ci Mansour ba naan dafa am non-lieu, ñu demaat Cour suprême encore, Cour suprême ni ko: Mansour, bu la neexee mën ngaa tambaambalu fu la neex ci àdduna, am nga sa liberté, fu la neex demal. Ñu dikkaat fii ci Farba Ngom, chambre d'accusation ni bàyyi leen ko mu dem ñibbi. Ñu naan dañuy pourvoi cassation pour di guddal jël dilatoire boo nga xamante Cheikh, wax dëgg Yàlla jëru ko. Man damaa gëm ni yenn yi moom miin gàcce rek moo koy def. Léegi nag lii am ci le cas de Diouf Sarr, wax dëgg Yàlla, man li ma gëm mooy que ni nañ ko teg dans les principes de l'art, nañ ko teg ci droit, nañ ko teg jub, jubal, jubbante bi nga xam ne ñoom nee nañu ci lañ dugg. Waaye toog ba mu neex leen rek, amuñu loo leen def, ngeen di da ngeen di régler le cas de Abdoulaye Diouf Sarr pour bëgg koo jël tëj ko ci kaso bi. Laa aussi man moom, bis bu ñu ko defee mandat de dépôt, du ma bett. Man moom dara du ma bett ci li nga xamante ni si moom mooy am ci le régime là, vu que ni ki def ñëpp lu bon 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 yóbbu na leen mandat de dépôt, wala neen nañ leen da ngeen a joxe caution pour ñu bàyyi leen ñu dem. Léegi nag, est-ce que Diouf Sarr day accepter joxe caution pour dem libre, wala day dem tëddi comme ni ko ay nawlem defee, ñoom Mansour, ñeneen ak ñeneen, dignement ba keroog ko Yàlla setal mu set ci kanamu Sénégalais? Là aussi moom mooy xool lu mu ci def. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire, Cheikh, mooy que ne lii di xew en tout cas doy na waar. Léegi je termine. Comme coowal mbas mi ñëwaat na ci dëkk bi, comme nee nañ dañuy réglé waat coowal mbas mi, nañu réglé waale coowal mbës mi. Du ma taay di ko sax, du ma wax la ko, ndax coowal mbës mi, coowal mbas mi moo fi indi coowal mbës mi. Léegi nag damaa gëm ni fi mbas mënta dem bàyyi mbës. Fépp fu ñu réglé coowal mbas mi, nañu réglé waale coowal mbës mi. Wasalaam.
Ok, léegi on est face à des prochaines élections municipales comme présidentielles. Abdoulaye Diouf Sarr, on dit fekkoon dara new ci yoonam, war na mën a doon une personne présidentielle, parce que ci nguur gi mu jógee. Beneen bi mooy élection municipale dafa am base di incarner la culture wala sax di incarner la communauté électorale lébu. Enjeu yooyu noonu, est-ce que du mën a freiner, donte maanaam ñi leen gëm mën nañu ko di mais est-ce que du am frein sur le lendemain électoral face à li nga xamante ne dañu jublu ci ay élection?
Waaw, loolu dama ko fàtte woon. Merci de me le rappeler. Ah, c'est une probabilité, parce que tamit moo tax may la buñ ko mandat de dépôt du ma bett, ndax yaa ngi dégg ñu dañuy waajal local en 2000, dañuy waajal local en 2020, en 2027. Nga dégg ñooy la Abdoulaye Diouf Sarr mii dañ ko commencé di ko tudd ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay mbirum rapport Cour des comptes. Est-ce que justement c'est pour freiner ko ci li nga xamante ni moo nekk élection yi di ñëw? Je ne saurais dire, mais en tout cas c'est une probabilité, parce que tamit toujours ma wax la, comme on est en politique, tous les moyens sont bons pour liquider son adversaire politique. Et ñoom bu ñu dikki ba ci li nekk mooy que ni benn logique la ñu nekk de liquidation des adversaires politiques, parce que booy xool da nga naan ñi nga xamante ni si nekk na leurs adversaires de taille, ñëpp ñu ci ëpp ci ñoom commencé na leen jàpp leen di leen tëj. Léegi nag Diouf Sarr bi moo tax may ne bu ci génnee Yàlla la gën a wóor. Lii moom bu ci génnee Yàlla la gën a wóor. Ah, Moom mi sax muy commencé di binti naan di woo samay parents, sama ay amis, sama ay mbokk, sama ay ñi nga xam ne ñoom laa bokkal parti, ñu am sérénité. Moom moo la gën a xam ne bu duggee pour mu génn wóorul ba xam dina génnam déet wala dina gaaw a génn, parce que tamit maire bu Louga bu ñu jàpp ko ni ko nipp tëj ci kaso bi, Moustapha Diop. Moom mi normalement yaakaar naa Yoff la dëkk, si je me trompe pas, côté boobu noonu. Ñëw ñi ne gën a xam ne candidat ba fa nekk ñëwaa Yoff doo ñu ci ëpp ci Yoff dool nañ ci moom sëkk. Chaque jour Pape Ngom ñoom wax ko fii Baxram, est-ce que Diouf Sarr mi nekk na un potentiel adversaire? Te amaana peut-être moom bu déposer sa candidature foofu noonu mën na koo gagner. Voilà, léegi nag est-ce que du peut-être c'est dans cette logique moom la ñu inscrire justement pour jiima rëq ndiggu Diouf Sarr? Mën na nekk tamit, tout est possible en politique, mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que ni Diouf Sarr, préparer sa bopp, waajalal sa bopp, ndax boo amul sax dara, gars yi moom bu soo Yàlla ñoom moom seen ay mbir amul ay yàgg. Da ngay ñëw ñu la mandat dépôt bala foofu, duñu sax saytu, dañ lay bàyyi foofu noonu ba élection yi jàll te lëj un an. Instruction bu am un an ci ñoom rek ko gis, instruction 8 mois, instruction 7 mois, instruction 9 mois, xëy xëy ni la waa yow defatoo dara, noonu lee dama ko toog, fekk booba le train est déjà parti, seen noonu nekku ci. Léegi nag Diouf Sarr, tu as intérêt pour taxaat sa ndigg, tu as intérêt pour waajal sa bopp, tu as intérêt justement pour xoolaat say arrière, wut document yi bëri yoo nga xamante ni si leer na ni lii dina la setal, donte ne ñoom nag moo sukkandiku ci ay document pour téye la, bu la bëggee téye dëgg la téye, waaye na nga jima setal sa bopp, Yàlla baax na, waaw.
À ne pas oublier que c'est un candidat boo xam ne wala c'est un ancien compétiteur.
Ah bien sûr, non, mën na ko jël, mën na ko jël ah.
Waaw, parce que nekkoon na ancien compétiteur ci ñi doon jongante ci bi ville bu Dakar.
Pourquoi pas candidature à la mairie de Dakar?
Il l'a été aussi.
Waaw, mais mën na ko nekkaat. Mën na nekkaat candidat à la mairie de Dakar. Ah oui. Am na ay probabilité.
Doy na waar de.
Waaw.
Xanaa mbokku lébu yi dara ko rek ñaanal ko. Incha Allah.
Xam na li ñuy def de.
Tuural ko, ñaanal ko.
Ko gars yi xam na li ñuy def de.
Ah, doy na waar daal. En tout cas man moom la daloon Tahirou Sarr, ñu këpp yelwaanam, moom ëpp na ko dal.
Ah, mën nañu këpp yelwaanam à tout moment. Ci ñu jëm nii de mooy këpp yelwaanam.
Jërëjëf, jërëjëf Aji. Dañuy dikk ci beneen actualité. Tey bu ñu waxee Ndeye Khady Ndiaye, kenn dootu ko présenté. Bokk na si ñi nga xamante ne elle faisait partie des témoins majeurs au niveau du tribunal de grande instance bu Ndakaaru ci diggante 2021 jàpp 2024. Bu ñu sukkandikoo nag moom borom Sweet Beauté Aji, bu ñu sukkandikoo ci jëkkëram muy Khalil di Ibrahima, daal dinay wax ne moom il est gravement malade, elle est gravement malade, autant pour moi, elle est entre la vie et la mort, diggante dund ak dee la nekk. Waaye tamit nee na maanaam moom ci boppam dafa feebar, am ay séquelles, ay traumatisme depuis bu mu jógee ci les années 2021 jàpp 2024. Dinañ ci ñëw ak Madiambal parce que moom wax na ci ngëm-ngëm. Mais d'abord Aji, man personnellement, bu fekkee daa feebar, yàlla na ko Yàlla fëgg bopp bi. Bi nga déggee xibaar bi tout court, qu'est-ce qui vous arrive automatiquement en tête? Xam naa ne di nga ko ñaanal tamit, mais lan nga ci lan nga ci sa jàngat?
Cheikh, xam nga feebar moom kenn du ko yéene kenn, en plus kenn du ko ñaanal kenn tamit. Ndax suñ borom ni mu ko tegee mën na ko tegee keneen. Yaram nag man damay dégg ñu faral di wax suñu borom ku mu bëgg rek lay teg ab nattu.
Ab nattu.
Te dama jàpp ne feebar nattu la boo nga xamante ni si justement yenn saa Yàlla da lay fàttali boppam nga xamante ne la maa ngi fi. Waaw, ndax nit moom bu toogee am at wala mu toog ay weer feebarul, war naa xoolaat boppam. Waaw, war naa xoolaat boppam ba xam man mii ndax li suñu borom wax santaane wala li mu nekk maa ngi ci wala nangam ak nangam. Waaw, war naa poser ay question, xoolaat boppam moom, ndax lan moo tax daal Yàlla bërgël ko di ba dëkk sax du ko jam. Nit nag bu dee day toll foofu yenn saa yaram moom day xaw a diis wala moom ay jafe-jafe, nañu xam ne kon kooku peut-être mën na ni Yàlla mu ngi koy bàyyi xel. Tamit Yàlla mu ngi koy war boppam que ni moom da ko war di.